Jarul di wax ni nga koy waxee, maccu ni dimbu dana tax dimbu wex. Mënoon na ko wax mu gën a ànd ak teggin. Mais li concerne Sëñ Touba, mag ña moom da leen a yëkkati ca kaw, parce que li yonent bi daan bañ moom la ñu nekk di bañ ñi mu ne ñoom buñ fekkee woon jamono danañ ko bañ. Kon problème bi nekkul foofu. Waroon na ko gën a wax, wodd wax ji wala ñi, parce que dafa am ñoo fi nekkal te ñooñu tamit bi mbir yi xewee taxawuñ di seetaan. Kon koo fa gisul rek day mel ni royut Sëñ Touba wala royut nangam, te alors que demewul noonu. Am na koo xam ne mën naa yóbbante, mën naa nangam ak nangam. Waxin wi daal moom xeeb naa ko ci, mënoon na fa bañ a yegg, mais joxoñu Sëñ Touba, joxoñu nangam nag buy joxoñ ñi nga xam ne ñoo fi nekk ay sëtu Sëñ Touba la joxoñ, wala ñi fi nekk sëtu Sidi Malick wala sëtu imaam Maam Limaamu Laay. Boo leen di woo, war nga leen a mën a woo. Gis nga, wax mu rafet dafa am solo, ndax Firawna li muy sikk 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 bi Yàlla yónnee yonent Yàlla Muusaa ci moom, fa xawlaa lahu la ko wax, xawlan lay na maam na nga wax ak moom wax bu tey. Kon booy woo say moromi baay wala say moromi sëriñ, say kilifa, di leen woo ci nangam, neel maa ngi leen ciy woo. Ñafan waaw, maa ngi leen ciy woo, na ci ñëpp ñëw, ndax li ngeen doon bañ day bay wut naan nangam ñu yóbbul leen ko ngeen wax ko. Tey jii moom lañ nekk war cee def manifestation nangam, parce que Ànd Sàmm Jikko Yi ba mu bëggee taxaw ak nangam dafa dem woo leen ci tegal leen mbir mi, mais taxaw jiite benn mbir di wane ne ku ñëw baaxoo wala ku ñëw nangam, façon boobu doonut lu ma neex, loolu d'accord ma ceeg moom. Mais taxaw ne dafa blasphémer sëriñ si, loolu moom du dëgg. Waaw, gars yi tamit bu ñuy kaas nañ xam li xañ na ñoom dañoo desee dégg wolof rek.
Li gënoon a teggi ne mooy mu ne ñu ngi leen di xaar ci marche pacifique bi.
Waaw, ñu ngi leen ciy woo, parce que tey marche man damaa wax naa ko keroog, parce que man bi ma déggee Ababacar Mbuub wax ci keroog, bi muy wax ak Ousmane Sonko, mais da ngay xam ne carrément dafa ñoom tey dañu am obligation, ñoom laay wax surtout Ànd Sàmm Jikko Yi, parce que loo xam ne da nga koo jël andi ko.
Ñoom nag ñu bari xaw nañ leen a weddi nag saana.
Non, danañ leen, non, ñi leen weddi ñépp naaw fekk képp a tax ñu weddi leen.
Ah déet.
Si Fama, nañ waxante dëgg. Xam nga lu tax mu dig naaw fekk lu leer ba fés nga dem jogg ci sa tànk bëgg a wax loo nit ki leneen, naan ko danga maa tëgg wëndee la, waxoo ñu woon lii, te yow moom ba muy woote ñëwoo. Ñi doon ñëw tey, man mën naa compte ku mel ni Karim Gueye bu waxoon loolu mën naa ko nangul, donte Karim tamit day tappale, parce que moom fekkee na li xew, moom it daa nëbb dëgg. Gis nga, man Yàlla dafa dogal damay faatu te sama ndeyjoor bii laay laloo. Faama, fii mbirum góor jigéen, ku ñuy wax Mbéri Sylla, député APR, moo njëkk di dëkk Louga, moo déposé woon criminalisé homosexuel. Loolu mooy dëgg. Mbéri Sylla laa wax. Bi ko Mbéri Sylla déposé en tant que membre APR, ñu ne ko bu ma ko déggaat, mu waaf daal di bàyyi. Léegi nag Ànd Sàmm Jikko Yi ci lañ jóg di wax, woo nit ñi ci criminalisation, woo nit ñi ci criminalisation, parce que lu tax problème mu dépénalisation lañ doon dégg ci réew mi di ko ruumandaat, te Macky Sall ñi ngi doon teg ay jéego yuy tax Sénégal pare jëm ci, parce que France gii ñoo gënoon a bañ góor jigéen fuuf les années 90 bi ñu leen reconnaître en tant que jëlee ko ci jàngoro, ñëw def ko, commencé leen a reconnaître. Bi ñu ko indee France, français yi dañoo bañ. Il a fallu que beneen génération, plus de 20 ans après, presque 25 ans, 2013 gii gu yàggut gii la France di doog a def mariage pour tous dépénalisé. 2013, xam nga 2013 yàggut. Macky Sall la fi fekk pourtant. Mais biñ déggee loolu, Macky Sall ñu dem ci suñ permis yi, ñu dindi fa góor ak jigéen, def fa xeetu, maanaam sexe féminin wala nag ñu def fa, dem dugal fa genre lu la neex, lu la neex dugal fa. Dem ci suñu ay carte d'identité, dindi fa nday ak baay. Loolu programme la boo xam ne li tax muy am mooy dañoo jàpp ne nday ak baay mën naa doon góor ak jigéen. Loolu mooy wax, maanaam dafa am loo xam ne pas yow ni nga ko defee Sénégal naan non suñ bos wala nanga. Xam nga président Diomaye fi mu toll bëri na programme yi fi nekk ba léegi genre jaa ngi continuer. Keroog rek bi ñu waxaatee conseil des ministres bi passé rek, le mot genre jógaan na. Baat yooyu nañ ko delloo fam ne woon, nañ ko baax. Fii góor ak jigéen moo fi am, amul genre, parce que mën ngaa wax li ngay wax ci aw góor la jëm, ci ay jigéen nga daal di wax li ngay wax. Loolu ñu commencé dugal ko ci suñu ay arsenal gouvernemental ci mbir yi ni mu demee. Ñu jékki-jékki gis ñu dem ci code de la presse bi, xam nga booba gën a grave. Les journalistes et techniciens des médias doivent éviter toute allusion boo xam ne da nga koy def jëmale ko ci nit, moo xam son nationalité, ethnie, son religion, loolu yëpp mën nañ koo nag muy dëgg, ou son sexe, maanaam góor nga ne góor gi jantaloo wala nangam, wala jigéen gi sa nangam yi rëyut wala nangam, xeet yu demee noonu, et ou son orientation sexuelle. Loolu mi ngi ci seen code de la presse. Maanaam tey loolu kuy def loolu pare wo. Kon fa France tolloon dem ba accepté ko, tey mën nañ ñi ngi doon teg cëslaay ca lañ jóg doon wax criminalisation. Mais bi ñuy dem ba mu yàgg, ay borom xam-xam Wax ñu ne li ngeen bëgg lii moo gën. Noonu ñu demee woon ci kër kilifa diine, yóbbu leen pétition bi. Bi ñu defee mémorandum bi, noonu lañ ko fa yóbboo. La preuve en est que li Ànd Sàmm Jikko Yi njëkk a dugal, Abdou Mbow rejeté ko. Na la wax li mu doon wax, dëgg yàqul dara. Dépénalisation lañ fa dugal. Bi ñuy yóbbu ci Mame Diop, Amadou Mame Diop, dépénalisation lañ fa yóbbu. Yow boo taxawee naan waxoo ñu woon lii, mais problème bi mooy yow mi ko fekkee. Ba xam nga am na loo xam ne journalistes yi ñoo ko tey, ñoom ñoo ci bàyyi ñenn ñi, xaj na dañuy bàyyi débat wala nag. Man su ma gëstoo ba xam ne, maanaam par exemple yow nga dégg Babacar Mboup mu wax la dara, nga dem vérifier ko, xam ne lii lañ waxoon ca depuis 2023 wala 2022 sax, lii lañ commencé woon di wax ba yegg fii. Naam, masoon nañoo wax dara, donte baatu criminalisation mi ngi dem yegg ba nëga ni sax nit day wax sax naan criminalisation, parce que ñun lu ñu xas tudd rek noonu lañ koy tuddee. Mu ngi mel ni nga naan omo, est-ce que omo la tudd? Mais marque la. Yaa ngi nii, bu ma la lii nu mu tudd?
Stylo.
Waaw, mais lu nit ñi wax?
Bic.
Bic ngay wax, te xam nga ne tuddul bic, bic marque la. Yu mel noonu day yóbbaale ay nit ci dara, nga xam ne day dem ba da nga koy tàmm pour jóge ci ak yooyu. Mais ay nit jóg ci di tappale, mais pour tappale yi jeex, nga xam ne danañu respecté peuple bi, fii la koy tàmbalee. Li tax politiciens yi di jàpp ne mën nañoo manipuler, fii lañ koy tàmbalee. Léegi nag suñu taxawee ba nga xam ne loolu ñu doon wut ci Macky Sall amuñ ko. Maître Moussa Diop, xoola barki démb lim taxaw wax, xam nga keroog andi nga ko fi, mais ndekete Maître Moussa Diop moom taxaw na wax li nga xam ne tey moom ba ñuy waxlee daf ne d'accord, nañ ko yemale fi mu yemale, suñu loi yi li mu wax nous suffit largement pour mën a réprimer yeneen, jarul ñu fiy indi leneen. Ak mi ngi nii, xaaral, keroog teg nga ko.
Pour la criminalisation de l'homosexualité rejetée,
Te kii moo taxaw taxaw taay di xas Ousmane.
Le bureau de l'Assemblée nationale dirigé par Moustapha Niasse qui dit que l'homosexualité est déjà punie par une loi dans le code pénal et cela depuis 1965. En fait, la loi parle d'actes contre nature et non expressément d'homosexualité. C'est ce que les associations ne comprennent pas. Votre réaction à ce communiqué du bureau de l'Assemblée nationale?
Je trouve d'abord que le Sénégal n'est pas un pays islamique. D'accord dessus, sur le postulat. Deuxième chose, qu'il y a un texte qui punit ces actes. Tout ce qui est demandé aujourd'hui, c'est de renforcer et de durcir les sanctions.
Durcir, voilà. Xam nga, tout ce qui est demandé la, c'est de renforcer et durcir et durcir. Pourtant kon moo ko tey, te mi ngi taxaw naan waxuñu woon loolu, te yaa ngi dégg kàddoom la.
Oui.
Déglu laatal.
Passant, c'était 1 à 5 ans, maintenant on va dire 5 à 10 ans, criminalisé. Moi, je pense que les textes qui sont là nous suffisent largement pour lutter contre ces pratiques.
Le texte qui sont là nous suffisent largement pour lutter cette l'homosexualité.
D'accord.
Ci jamono boobu.
Léegi.
Pourtant nit ki moo taxaw léegi naan la Ousmane Sonko da cee am ay xarit, waxuñu woon lii wala ñu wax ñu woon laa. Yow nga xam nit ki am Ousmane Sonko moom bu nekkee xaritu góor jigéen.
Moom Li muy wax yéen au début, c'est-à-dire yéen au début Sàmm Jikko Yi da ngeen nekkoon pour criminalisation.
Waaw.
Ngeen dem ba ca biir ngeen xam ni texte yi fi nekk, il suffit ñu modifier ko, durcir, loolu moo gën criminalisation.
Waaw.
Loolu la Sàmm Jikko Yi.
Waaw.
D'accord, c'est bon comme ça.
Ngir waroon génn leeral askan wi, est-ce que du loolu moo andi jiixi jaaxa ci xel yi? Parce que bu fekkee da ngeen dem ba ci digg bi ñu ne leen durcir moo gën li nga xam ne mooy modification, yéen Ànd Sàmm Jikko Yi ngeen xam ko, est-ce que gënuloon tam ngeen génn leeral askan wi? Parce que réeroo bi daa mel ni foofu.
Ñaata Dama ne Ñaata yoon la ñu génn leeral?
Leeral. Ci leeral nañ.
Ci leeral la ñu dëkk.
Babacar Mboup sax bu ñëwee.
Babacar Waxuma léegi. Vidéo bi, xoolal ci suuf, ban at la?
Non, ci boobu temps.
Non, ca boobu temps laa lay xoolal rek ci suuf nga xool depuis il y a 4 ans.
4 ans.
Pape Alé mooy mener débat bi.
D'accord.
Pape Alé Niang, actuel directeur RTS, boobu fan la nekkoon? Dakar Matin. Pourtant mi ngi nii.
D'accord.
Exactement. C'est pas la vérité. Du tout.
D'accord, c'est
Ñoom ñëpp jot nañ le document. Ce n'est pas ça.
Man Leeral gi.
Document mën naa la ko jox, mi ngi nii. Demandé wuñu criminalisation. Demandé wuñu ko.
Waaw, léegi kon léegi kan moo yab kan? Kan mooy lëndëmal askan wi, soxna si? Kan askan wi mën nañoo bañ a am information, mais looloo tax yow seen télé bi ne fi. Télé bi yow ñaata nit a koy seetaan? Émission bi bu paree ñaata nit ñoo koy seetaan? Mais loolu lay jariñ gouvernement yi, li ñuy wax communication plan com. Xanaa lan lañ bëggati? Fu ñu taxaw leeral nañ ko fa. Man lii ma lay wax, boo woowee Babacar Mboup wala Babacar Sylla yaa un an lu ko ëpp, nee naa ko bis bu ñu demoon ba voté ko, da nga gis ñu taxaw ne nanga booba Karim Gueye tàmbaliwul def lii de. Karim Gueye nag moom ci boppam moo dëgguwut. Man nga ne ah léegi lii laa bëgg, bu la neexee, su la neexee nga ne léegi ñun lii lañ doon wax, léegi criminaliser leen ñu jóg sax daal di dem proposer waat loolu, parce que Ànd Sàmm Jikko Yi dañoo jógoon rek jàpp ne problème bi mooy criminaliser, ba mu yàgg ñu jàpp ne durcir les peines moo gën.
Léegi yow ci boo jàppee ne criminaliser moo gën, fa na ngeen daan def ci Ànd Sàmm Jikko, jógal def ko. Mais jóg naan waxoo leen woon lii te loolu. Léegi kan mooy manipuler kan? Kan moo wax lu dul dëgg? Man jox naa la lii ci Pape Alé, te boo bëggoon mën naa laa wutalaat ay série de vidéo yoo xam ne yu dul jeex. Man mii maa ngi ci biir. Léegi nag li may wax fii ci Babacar Mboup, am na benn vidéo bu mu waxee ci kanamu Ndiab ne ñoom, te loolu alors que ci Macky Sall la ko tàmbalee woon a wax, ne ñoom sax léegi Macky Sall bu mu porté loi bi na ko jox ab député mu ñu dugal proposition de loi, parce que àdduna bi mbootaayu xeet yi mën nañ cee rëq ndigam, parce que nangam ak nangam ak yu demee noonu. Maanaam foofu après Babacar Mboup ne moom bu sañoon Ousmane Sonko day jël mbir mi jébbal ko keneen, comme ça kooku ñëw porté ko, parce que gars yi ñi ngi taxaw di ko kii mooy ci biir la ko doon waxee, yaakaar naa.
Tout simplement, mais risque yi mu jël actuellement.
Cible de qui?
Ba ñoo ngi gis ne mais les organisations internationales, nee naa la lii c'est un agenda international rek. Ñëpp a koy taxé d'homophobe actuellement. Te del xaar tuuti ci kanam. Moo xam le Haut Commissariat des Nations Unies des droits de l'homme, parce que boo xoolee né libre et égaux, am nañ cinq obligations juridiques fondamentales des États concernant la question des LGBT. État bu ñu mën a wax sur le plan bilatéral et multilatéral, li ñu lay wax mooy ni bala maa seq ak yow dara, la question des LGBT da nga ciy wax lu leer. C'est la première conditionnalité. Li may wax ni c'est vérifiable. Alors yow nga incarné état, li may wax nii nag critique wu ma ko de, dama ni risque bi jëruloon mu koy jël. Je ne le critique pas parce que man j'applaudis te man ni itam askan bi aussi ñoo ko mën a jàppale ci fànn bii. Ci question bi nag laa wax, pas du tout ci en fait ci politique bi demee noonu.
Xam nga ci question bi la wax, pas du tout ci affaire politique. Ñun looloo tax Modap woote suba. Mais man dama jàpp ne gis nga waa Ànd Sàmm Jikko Yi, xam nga mi ngi nii taxawuñu, woote wuñ pour ñu jàppale Ousmane Sonko ci politique, te pourtant ñi ngi leen di taxé nangam, même bi mu taxawee mi ngi koy présider. Mais man dama ne Ousmane Sonko fi ñu toll nii, boo ko waree jàppale, ci loo koy jàppale? Li ñu bëgg tey ñun, ab homme politique moo ko man. Ab homme politique moo fi nekkoon defe ne maanaam su defee lii tuba. Man damaa jàpp ne bu desoon ci Macky Sall moom rek, kenn tegu ko pression, kenn defu ko leneen, du jël góor jigéen di ko yaatal ci Sénégal. Mais boo amee looy bañ, ku la ëpp doolee la ko tegut. Askan wi nag buñ la dooleelee nga am doole. Moo tax man taxaw nii di bañ a jàppale Ousmane Sonko, man xam nga lu ma gëm? Ànd Sàmm Jikko Yi jamono yi li ëpp ci ñoom dañoo am obligation jàppale Ousmane Sonko. Mooy dëgg, parce que lu kenn ñemewul woon ba ñu taxawul woon nangam daf koo def ba pare ñu wax ko comme mi ngi wax li muy wax naan parce que gars yi boo kiyee duñ la nangoo signal, moom wax na ko. Waa léegi ana Yàlla.
Xam nga problème bi ci ñan la féete saa wolof? Ñi nga xamante ni ñoom comprendre ñu modification ak durcissement. Pour ñoom, pour góor jigéen jóge ci réew mi ñu topp leen mooy nga criminaliser. Dafa am ñoo xamante ni loolu c'est-à-dire ñoom loolu lañu xam, loolu moo ancré seen bopp.
Effectivement.
Léegi nag dafa am lu ngeen di jariñ yéen média bi.
Problème bi Foofu
État yi tey lu mu war a def mooy ay mesures d'accompagnement. Lii dafa war a ànd ak communication, dafa war a jar. Man fi ñu toll nii li may nangu mooy état bi tamit bëgg nañu lu yomb trop. Ministère de la Santé am na budget boo xam ne war na koo def ci wàllu publicité.
La communication.
Seen télé yii ci boppam dañoo war leen di doter ay kii, surtout télé yi nga xam ne ñoom la nit ñi di gën a topp. Nit ñi léegi toogatuñ di xaar ay télévision ñu lay wane wala nangam ak na gars yi nappe rek la ñuy def. Beneen bi sax daa wóorul télé yuy jàppale gars yi. Xoolal rek yenn télé yi gën a def promouvoir affaire yu ñàkk fayda, fa ngay fekk publicité yu dul jeex. Xam nga déjà rek man waxuma wu ne dañuy woo nit ci góor jigéen wala nangam, mais dafa am yoo xam ne tey Génie en herbe tey am na ñoo xam ne jëlaatoon nañ ko fi di ko fi jéem a def, mais doo am sponsor. Mais demal ay seen Petit Gallé wala ñeneen ak ñeneen yi nga xam ne distraire nit ñi, pervertir nit ñi, ñaata publicité nga fay fekk?
D'accord.
Ba ban kii la ay contre modèle képp lañ ñuy wan. Kon dafa am ay émission yoo xam ne muy seen bos, muy beneen ak beneen ak beneen.
D'accord.
Tey loolu nga xam ne moom la askan wi xamul, mais yéen loolooy seen njariñ. Mais tamit war ngeen a am fulla fii bu fi ab opposition taxawee naan ñii waxuñu woon lii criminalisation, nga ne leen ah loolu du dëgg nag, waxoon nañ ko daal leen indil fi, parce que information waroo di nangu. Yaa ngi nii bu ñuy def émission keroog maa ngi dégg man ak yow ñu dem ñu naan saa suuf, man ak yow fan la suufee? Dañuy waxtaan rek, xoloowuñ, defuñ dara. Xam naa boo demee seen caar yi la ñu naan saa suuf, mais parce que gis nga journaliste yi da nga ci dama ci nemmiku léegi réplique léegi daa jeex.
C'est vrai.
Nit day ñëw di wax ay bali venom, taxaw wax lu du dëgg, nga naan ko c'est bien, c'est ça, très bien. Mais man ni Fama di defee nii, man loolu laa d'accord. Mais da ngay gis benn, surtout Mouhamed Diop lañ ko wax, ki nekk Sen TV, c'est bien, c'est ça, très bien, c'est vrai. Ah Maanaam yow amoo, yow daal da nga faa toog rek.
Saa bul tooñ.
Yow amoo xel quoi.
Bul tudd.
Non, non, man moom damay tudd man.
Mohamed Diop sama nit la.
Non, man wax xam na, man xam nga man Yàlla xam na ne
Ñun on a l'habitude, man booy wax bu may waaj a dagg nit ki, dama naan très bien, parfait.
Déedéet.
Nit bu tontoo man loolu dama naan la parfait.
Non, Non, Pam Ngagne Ndiaye, dama lay jox exemple.
Ma avancé.
Loolu nag tig la yu grave yoo xam ne da ngeen ko war a dindi. Pam Ngagne Ndiaye bi Doudou.